Mollah Morgun, yow yaa ma bett, yaa ma rusloo. En tant que sama grand, mosuma woon foog ne yow mën nga jaay sa ngor ndax xaalis. Yow ñu lay fay pour nga opposé wu ak ki nga xamante moom mooy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Mën nga continuer nag, mais say dossier yëpp laa yor samay loxo, te boo continuer di wax lu bon ci ñi nga xamante ne moom mooy les patriotes, man dinaa génn ma tontu la. Maag yow xamante nañ bu baax, sama grand nga, je te respecte beaucoup nag, mais xam naa la bu baax. Bëri na fi nag tendance la léegi dafa xew, ay ponkal ñoom ñooy fay ñi nga xamante ne ñoom ñooy les influenceurs patriotes pour ñu génn di lancer ay pic ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes. Loolu jaay sa ngor laa ko tuddee. Dañuy génnee xaalis bu bëri nag la ñuy génnee jox la ko, proposé la, waxal ci lii ak lii ak lii. Moo tax bu patriote, influenceur patriote yi, des fois bu ñu génnee di wax, day choqué ñi nga xam ne ñoom ñooy patriote. Mais gars yi, dal leen. Lépp lu mën a xew, na ngeen xam ne ay ponkal yu nekk ci suuf ci opposants yi, ñoom ñooy génnee xaalis di fay nit ñi, nit ñi di jaay seen ngor, influenceur patriote yi di jaay seen ngor. Mais ak lépp lu mën a xew, ànd leen ak dal te ngeen xam ne lii jaay sa ngor laa ko tuddee. Mollah Morgun, say dossier, say audio, deal bi nga tracé ak ki la jox xaalis pour nga lancer pic ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, lépp mu ngi sama loxo. Te boo continuer nii gën wax, man dinaa teg lépp sur la table. Yow yaa ma bett, yaa ma rusloo. Mosoon doon patriote, da nga doon mbuboo patriote, mais jegewoo sax patriote yi. Yow mérité woo sax turu patriote. Falaa yem nag.
Gars yi, tafati naa de, man la Mor. Tey nag waa ba laa taf ak jiiba, waaba jiiba, waaba jiiba. Diop Taïf mooy waaba, Mollah Morgun mooy jiiba. Diop Taïf, li nga def tegoo ko fenn laa la wax. Boo déggee tell bul ne damm na. Ah, yow nag ngay mën a ñëwee taxaw di wax dara, nekk fi naan ay sources yi ma am ak ay rumeur yi may dégg ak. Ah, yow lépp loo xamante ni Mollah Morgun toog na fee ca Canada wax ko, yow la ñu war a jël rëq sa ndigg, ndax nag lu moo laa wax yaa ko ko wax. Nay leer. Yow Diop Taïf, li nga def tegoo ko fenn laa la wax. Projet bii duñ nangu kenn di fi nekk di ko salteel. Ah voilà, bu leen ñu fontoo, dem leen ngeen liggéey yi. Dajale ay détenus politique di leen jëm wuteeb xaalis, di leen xabtal ci kaw état bi, di santaas. Loolu moo fi jeex. Koo ci waxal benn ñaar ñett mu naan damaa xeex, li ma xeex, li ma nangam. Fii ñëpp a xeex, Sénégal yëpp a xeex. Dañ leen a jàpp, tëj leen ci biir kaso bi, ñuy dajale suñu xaalis di leen ko jox ci biir kaso bi, ngeen di dund. Bi ngeen génnee, ñi ci bare bare dañoo leer nañ, seeni leex na bacc bacciiral, ñuy daraas daraas yi. Bu leen ñu fontoo laax, dem leen ngeen liggéey. Booy détenu politique yi ngeen jël, bëgg leen a jël, bëgg leen di leen dóor ci kaw état bi, duñ ko nangu. Yow Diop Taïf la ak geneen beneen gayen bi, xaw ma moomoo la tudd, xaw ma dégg naa ko RFM muy mbap mbap, moom it naan day am lu muy jéem a wax, day am lu muy jéem a kaas. Keroog ba ma gisee booy di génn ci kaso bi, ngeen dem taxaw ci buntu ba, booy bu génn ngeen naan indi sa numéro téléphone, di créer ay panel, laa xam ne naroo leen jàmm. Voilà, état bi nag naa am fulla, am faydaam. Pastef am nañu ci nekk, ñoom dañoo juba di dëng ba bëgg a dee. Voilà, ku ci war a wuyu ji yoon, nañ la jàpp tëj la ci kaso bi. Lii bu ci yoon war a dugg, na ci yoon dugg ba xóot. Ñi ci wax ñëpp ñu jàpp leen tëj ci kaso bi. Quand même moom moo leen nit ñi bàyyi leen li ngeen di def. Bu ñu waxee ngeen naan li ma xeex, li ma def nii, li ma def fii, ñëpp a xeex. Sénégalais yi ñëpp a xeex ba Macky Sall jóge fi. Voilà.
Sama vidéo bi nag, Mollah Morgun ak Diop Taïf, yéen a moom vidéo bi. Mollah, yow moom ku la respecté la, même Diop Taïf, ku xam seen, xam naa seen engagement ci projet bi, mais dafa am détail yoo xam ne waru leen ci dugg, dafa am erreur yoo xam ne waru leen di ko def, ndax da ngeen di wax ni Sénégalais yi di leen déglu, da ngeen di wax patriote yi di leen déglu. Gis nga patriote yi, faaw ngeen bàyyi xel benn mbir. Gis nga su demee ba waa APR di partager seen vidéo, di ko partager seen groupe yi wala seen TikTok yi, wala ñu koy partager seen groupe WhatsApp yi, wala seen leneen ak leneen, xam leen ne wax ngeen erreur. Kon Mollah, bàyyi leen xel bu baax ni ngeen di waxee. Am na détail yoo xam ne amul chance, am na détail yoo xam ne amul chance, muy Mollah, muy Morgun, muy Diop Taïf, muy Mollah Morgun. Am na détail yoo xam ne amul chance, jarul yéen loo xam ne yéen li ngeen di wax amu leen ci ay preuve yu leer, amu leen ci dara, ngeen ciy wax ba waa APR ñi nga xam ne ñoo gën a bañ Pastef, gën a bañ projet bi, di ci jël, di ci jafandu, di ci débat boo xam ne kenn ñoom kenn mënu see jox benn preuve bu leer. Même yéen ñooñu mën leen ci jox ay preuve yu leer, te ngeen di wax Sénégalais di leen déglu. Bàyyi leen ci xel, ndax ñun dañ leen di déglu. Te projet bi faaw ngeen xam ne gis nga sacrifice yi ci nit ñi def dafa bare. Saa yi projet bi Pastef du ay mbirum xaalis nii ci lañ war a coow. Ñun duñu loolu, ñun ñoo sut xaalis, ndax ñun ñooy financer projet bi.
Kon am na détails yoo xam ne yéen waru leen ci dugg, ndax da ngeen di wax Sénégalais yi di leen déglu. Dama lay koy waxaat encore une fois, Mollah, man dama lay topp, Diop Taïf, dama lay déglu, mais dafa am détails yoo xam ne ak ay yenn erreur de communication yoo xam ne waru leen ci dugg. Loolu mooy dëgg. Ah, ñuy partager seen vidéo ba APR di kii fii de amul benn chance.
Dafa am loo xamante ni gàcce la ci képp kuy wuyoo patriote. Gis nga gars yi, waxante dëgg bu jotee nañu taxaw xoolante, waxante dëgg ngir Yàlla ak yonent bi. Maanaam Ousmane Sonko, maanaam gàcce la ci kuy ànd ak moom taxaw di coow ndax waxu xaalis. Koo xamante ni tey dafa dëddu xaalis, dëddu àdduna, ne dafay jël léppam jox ko peuple sénégalais, taxaw xeex. Mu leneen kii bu doon xaalis rek day dem encaisser xaalis bu bari, tëdd këram, jàpp ñàmburam, délaisser le peuple sénégalais. Mais dafa taxaw, maanaam bañ xaalis ak ñàkk tiit gu mu ñàkk tiit ci xaalis moo tax mu sacrifier boppam ba ñu dàq ko ci poste de travail am, mu perte alal, perte lépp, perte liggéeyam ak liggéey ni mu nekkee teraanga doomu aadama. Tey yow ngay wuyoo Ousmane Sonko, taxaw ci réseaux sociaux yi fan ne yow da ngay kaas waxu xaalis, di xëccoo waxu xaalis. Loolu c'est inacceptable te dafa ñaaw. Te gis nga projet bi, gars yi, bu leen fàtte ni projet bi ñi tax mu dem mooy ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan. Projet bi ñi tax mu dem mooy ñi nga xamante ni ñoo doon wàcc terrain bi, maanaam di dem au front. Gis nga premier jour bi Adji Sarr jiiñe Ousmane Sonko viol, Bassirou Gueye yónnee élément bi kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw xeex ne leen du ma dem parce que dama am immunité parlementaire. Ñan ñoo xeex xeex bi? Mooy ñi wàccoon sur le terrain. Ñooñu ñoo xeex xeex bi, ralentir xeex bi. Macky dellu ginnaaw ndax xeex boobu. Premier xeex bi, ñu dem assemblée. Le temps ñu dem assemblée, ñuy organiser wu ñun pour riposte, parce que xamoon nañ ni danañ convoquer Ousmane Sonko. Ñu organiser wu partout ci àdduna, du ma wax Sénégal rek, pour jour buñ ko téye ñu xeex xeex bi. Ñu dem ñu téye ko, ñu xeex 4 jours d'affilée. Xaalis bi ñu doon xeexee fan la jógee? Ku ko doon cotiser? Du tey ñi taxaw naan dañuy kaas waxu xaalis, du ñoom ñoo ko doon cotiser. Fan la xaalis bi daan jóge? Ñoom xamuñu ko, te ay nit ñoo ko doon cotiser, xeex xeex bi, toog jàpp seen ñàmbur, kenn musu leen dégg ci wax. Ñu xeex xeex yu metti. Ñun fii ñuy cotiser, def ay levée de fonds ngir lan? Ngir taxaw projet bi en tant que ay Sénégalais. Dañuy waxante dëgg, gars yi, di jël ay patriotes en charge, di leen faj, fekk ay patriotes ci prison yi, di leen faj, di leen jox alal, di leen jox dundu, di yor seen famille yi. Xaalis boobu fan la daan jóge? Ay nit ñoo ko daan cotiser te doo dégg kenn wax ci. Mais dañu wante dëgg quoi. Pastef est une famille, nekkul parti politique. Ñaata patriote ñooy dimbali ay patriotes yu nekk ci ay jafe-jafe te doo dégg mukk ñoom problème mu xaalis? Mais un patriote bu war a jóg di kaas waxu xaalis, da nga war a am gàcce. Gis nga xaalis bi ñuy coow nii muy riir yëpp, du lenn lu dul ay blessé yoo xamante ne dañoo blessé ci combat bi. Yamut ci waa Pastef rek, ñoo xam ne dañoo blessé woon ci combat bi, ñooñu lañ ne dañu leen jël en charge ci xaalis boobu. Yow xamoo, yëgoo li xew, nga jug di telli telli dem naan dañuy séddoo xaalis. État Sénégal, yaakaar ngeen mu jox kenn xaalis? Dañuy wax dëgg, mais amee Ousmane Sonko, yaakaar ngeen mu jël xaalis jox ko nit? Mais dañuy wax dëgg, xaalis bi ñuy coow du lenn lu dul xaalis boo xam ne dañoo jël ñoo xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe, feebar, jëlee ko ci xeex bi, ñu ne nan leen soutenir, jël leen en charge. Loolu mooy wax ji. Mais dañuy waxante dëgg, mais gàcce la, gàcce la. Te ñun patriotes yi dañu war am habitude di mobiliser wu, yenn yi ñuy taxaw di ko dénoncer, di faire face. Adduna bi yëpp kontaan ci xeex bi jeunesse sénégalaise xeex. Adduna bi yëpp respecté jeunesse sénégalaise. Adduna bi yëpp kontaan, am mbégte ci xeex bi nga xamante ni tey jeunesse sénégalaise xeex na ko ba dindi fi li fi nekkoon, ba fal Ousmane Sonko. Ñuul ba tiku ne ñun léegi dañuy taxaw di xeex waxu xaalis. Ma ni gars yi, gémmiñ bu waxul fen waxul dëgg. Gémmiñ bu waxul fen, gémmiñ bu waxul dëgg wax ay fen. Ñun waruñu xaar sax état di warloog dara ak ñun. Dañu war a dox Nekk ci sunu liggéey, nekk ci sunuy occupation, ba ëllëg el état bu décidé dédommager ñu wala indemniser ñu, bu ñëwee ñu jël ko dolli ko, xam ne sunu wërsëg loon. Waaye ba ñuy xeex di wàcc sur le terrain, di joxe suñu bakkan, boobu xamuñu woon sax dinañ jël nguur gi. Kon nañu ressaisiru, nañu ressaisiru, nañu ressaisiru encore une fois. Loolu mooy dëgg. Te gis nga, ñun dañoo xam xeex bi fi mu jóge ak fi mu déparé. On était au cœur, yor ay tonnes de preuves toog ci. Gis nga xeex bi, ñi xeex dëgg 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 dëgg, wàcc sur le terrain ba ñu jàppaleen sur le terrain, doo si mës a dégg nit di si wax waxu xaalis. Nañu dellu ginnaaw, gars yi, nañu dellu ginnaaw. Ñi ngi jël yoon bu bon nag.